Ñu ngi leen di gërëm. Li ma bëgg a wax, parce que dafa am lu ma gis. Dañoo am nag daje bu am solo. Daje bii artu la ci Macky Sall, waaye tey lañu lancé suñu pré-campagne wala suñu campagne. Kon dama bëgg ngeen déglu ma ci lu am solo. Dañoo def coalition boo xam ne diggante grande coalition Wallu Sénégal la, nga xam ne président Abdoulaye Wade moo ko jiite, ak suñu coalition ñun muy Yewwi Askan Wi, nga xam ne Khalifa Ababacar Sall mooy président conférence des leaders. Li ma bëgg ngeen jàpp yéen mooy dañoo dem ba daj ba xool ba xam ni ñun ñi ñëpp nag benn problème la ñu am, benn noon la ñu am, te muy noonu Sénégal, muy Firawna Sall. Ñu xam ni, déglu leen ma rek, ñu xam ni fii rek, ñu xam ni fii rek, xam ngeen, may ma, may ma, may ma, may ma, ñu xam ni xeetu élection yi ñu jëm, muy bi ñu jógee ak bi ñu dëgmal, dafa di élection yoo xam ne raw gàddu la. Moo tax ñoom li leen gën a soxal mooy nañu fexe ba opposition bi continuer di diviser wu. Bu ko defee ñu ne Ousmane Sonko moytul PDS, PDS moytul Khalifa, Khalifa moytul PRP. Ñun ñu continuer di tasaaroo, ñoom ñuy bennoo di ñu duma, continuer tey réew mi di ci def lu leen neex. Looloo tax ñu ne nañu ànd.
Mi ngi noonu, loolu as lëf la ci li nga xam ne mooy discours Ousmane Sonko bi foofu le mambam bi ci yow la ñuy dooree. Kaddu yi tax na ba mu jógee itamit ñu ñambaasaale ci kaddu yi président Sall. Moom mi nga xam ni Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu wax fa yu bare, parce que discours bi yépp benn kaddu ñoom it fësal nañ ko ci, muy bu ñu demul élection du am. Waa ji moo xool ki ko neex mu éliminer ko, dafa am ñu mu ragal. Ginnaaw ba loolu amee nag, président Sall fa mu nekk ci ab tukkee moom it yëkkati na kàddoom wane ni réew mi moom jàmm rek a fi am. Ku taxaw ni élection yi day am du am, muy da ngaa reer ba suur tëdd sa njeganaay toog di wax, waaye dina am ci nii wala ci naa incha allah, te jël nañ ay matuwaay yu wér pour réew mi am jàmm.
Sooy bu jël matuwaay yu wër yooyu noonu pour réew mi am jàmm, yaakaar naa ne li may wax à chaque fois bu marche amee, buñ ne duñ ko autoriser, xam nga lan laay wax? Ma ne moyens yi ñuy jël utiliser ko teg ko ci mbedd bi, rien que pour bañ marche am wala pour bañ nit ñi génn wax seen soxla. Loolu buñ ko jëloon, maanaam ñay wootee ñu protéger leen, ñag leen ci loolu, aar leen ba ñu wax seen soxla dem, mu nekk marche pacifique comme ni ñuy def nii, ñu koy saluer, macha allah, bal tàkkul, coow yëngul. Donc man li Sonko wax dinaa ci ñëw ci li Macky Sall wax. Président Macky Sall nee na élection du am ci nii mbaa am ci naa, à moins que seen liste bi ñu valider ko. Man jàpp naa ne tey su fekkonte ne dans les normes, Yàlla rek man moo ma tax di waxuma waxi sept sages de man, ndax sept sages dañ leen a conditionné.
Ah oui?
Si télé laa toog di wax, dañ leen conditionné. Bu fekkente ne Yàlla dëgg rek la bëgg, ñoom ñaar ñëpp kenn du dem, ñaar ñëpp waroon toog dans les normes.
Parce que ku ne da ngaa.
Ku nekk da ngaa juum. Yeewi juum na, reconnaître na ay erreur am, parce que ñoom parité bi respecté wuñu ko. En toute sincérité, comment ça fait que nga jël ñeenti góor war a def benn góor benn jigéen, def parité, def lool nga teg riime ay góor? Erreur am na foofu. Néanmoins am na fu ñu justifié wu. Gis naa beneen image ñu ne ki ñu waxoon ne góor la tam tudd Ousmane Sonko itam, ñu ne jigéen la, enseignante la, ba def na benn vidéo ba live génn wax. Xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, wóoruma, ndax man am na ñenn ñoo xam ne seen kàddu du ma ci sukkandiku du ci dóor sama doom, du ma ko def. Beneen bi ci topp, Macky Sall bu defee tiraillement ni élection dina am par force, par A ou B, man sama xalaat naam tuuti naa pour conseiller ko son excellence monsieur le président, kàddu boobu mu wax warul waxee ni ñu mel, ndax xëccoo bu amee naam nag borom yet du xeex ak borom fetal.
Mais est-ce que kii itamit que opposition bi ñoom it war nañ leen a bloqué?
Waaw.
Ñu bloqué leen mu jógee ci ay ndigal, parce que ñoo fi teg conseil bi, maanaam ay loi moo leen fi teg. Antoine Diome loi moo ko fi teg. Direction générale des élections ay loi moo leen fi teg. Ñooñu ni lii mënta am, ñoom ñu ni bu amul élection du am.
Waa léegi lan moo tax kon ñoom ñaar ñëpp, kii département kii Dakar lañ ko téye, seen liste nationale lañ téye, ñii ñu téye seen liste suppléant yi. Léegi ñoom ku ci nekk nag ñoom biñ leen téye, ñoom Yeewi ñoo gën a am importance ci ñoom.
Ñii ay suppléant rek lañ leen wax duñ dem di.
Si si.
Maanaam ay remplaçant. Mais majorité ba tey ji bu fekkente ne parti au pouvoir moo ko gagné, am nañ majorité assemblée.
Waaw.
Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk majorité bi ngay chercher.
Si si.
Kenn ku ci nekk majorité moo tax ngay rey sa bopp, jël yëf yi teg sa nafsu. Mais kenn ku ci nekk muy pouvoir di opposition, xam nga la laa leen wax sooy bu kenn ku ci nekk boo demee ngir sa intérêt personnel da ngay lor sa bopp loraale ñu.
Waaw. D'accord.
Nañu xool ñi ci seen ginnaaw te ñu xam ne kenn ku ci nekk assemblée bee ñuy wóotu, képp ku fa war a dem tey ji borom subhanahu wa taala bind na sa tur ala kuli àll da nga ci dem.
Wallaay wallaay.
Man nag bu ma sañoon muy parti APR muy Yewwi, kenn ku ci nekk nañ toog rek raay seen ji xam ne Yàlla boole la ci. Mais cette sage nu mu attee man d'accord ma.
D'accord ci. D'accord. Jaajëf Khalil, mu mel ni lim naa ko léegi ñett ñooñ nga xam ne ku ci nekk dafa am cër boo amee nga xam ne am na droit bu la réew mi jox ci wàllu yi di xew, muy Antoine ak conseil bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa direction générale. Léegi li ñu wax lépp, opposition bi moom nee nañu dañuy dem par force wala élection du am.
Ñoo yor réew mi.
Président Sall nee na élection day am ci nii wala ca naa. La amoon nag fàttali nee la amoon mars 2021 nee na dootul am ci réew mi ndax jël nañ matuwaay yëpp.
Jërëjëf. Xam nga mbir mi, ku ci nekk boo jaaree fi nga war a jaar, di nga dimbale sa bopp, dimbale Sénégalais yi. Parce que réew mi dañuy wax ne du Yewwi moo ko moom, du APR moo ko moom, du Pastef moo ko moom. Lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ci. Ku ci nekk am ci sa àq ak sa yelleef. Ku ci nekk ñoom ñi ngi jóg di dagaan baatu réew mi. Ñun population bi ñoo leen ko mën a jox, ñun ñi dëkkee Sénégal. Mais ci biir discours bi Ousmane Sonko def, dafa am ay jàngat yoo xam ne ñaar ba ñett yu ma ci def. Ousmane Sonko dafa yettaale boobaale.
Lu yettaale?
Yettaale bi mooy dafa sànni benn kàddu jëme ko ci nawleem yu mu àndal.
Waaw.
Muy waa Wallu ak waa Yewwi.
Waaw.
Xam ne politicien lu leen tas wala boog lu leen influencé, lu leen worloo dafa yomb yomb. Mu teel leen a dànkaaf. Parce que nag kàddu la goo xam ne ku ko dégg rek xam ne day wax en tant que politicien bu jëmee ci ay moroomu politicien am. Li tax mu ne nañu jàppoo ba bu ñu kenn jéem a séparé, foofu mu ngi leen di wax ne lu tas néew doole, lu mànkoo am doole, ndax ay sànq lañ bu ñu booloo mën a wat weer. Foofu muy benn fa la yette.
Yaa ngi yettaale ba léegi.
Déedéet, fi mu boobee mooy beneen bi daf ko def jëme ci maanaam askan wi.
Waaw waaw.
Gis nga Ousmane Sonko, bu ma sañoon du ñu ko dugal ci yenn piège yi. Gis nga wax kàddu dafa doy waar. Te ku jëg politique gi dafa doon loo xam ne mën nañu wax ne ay jamaale lañ. Te sa ku sa wujju di sëlëm rek doo set.
Doo set.
Ok.
Te mën nañu profiter ci yenn occasion yi. Am na ñoo xam ne dañoo neex a influencer.
Loo tuddee yenn pièges yi, loo ko tuddee?
Yenn piège yi mooy, xam nga discours bu jógee, am na ñoo xam ne ñi ngi jàngat, am ñoo xam ne dañu ne lu mu wax baax na, am ñoo xam ne ñi ngi xool fi nga war a fa kastalu. Te dañuy wax ne gone bu bëggee gudd fan day moyuk fiir, moyuk mbëpp.
Mooy mbëpp.
Fiir boobu ak mbëpp gi nga xam ne ñamuy jëflanteel ci ak kujje ñi ngi koy lal muy benn ndëgg sërëx boo xam ne bu ñu sañoon mu dugg ci ba ñu boole ko ak askan wi ne déngeen fi muy waxee nitu fitna la, nangam nangam. Ci biir discours bi dama jàngat mu ne Macky Sall ak ay ñoñam dañoo sàcc suñuy milliards, kaaw ko ci seeni kër. Bu ngeen ko weddee, bu manifestation amatee, ngeen dem toj seen kër yi.
Réew na Sàll.
Waaw.
Non, non, nga baal ma.
Waaw, da nga may déglu rek Bambi, da nga may déglu.
Waaw.
Da nga may déglu. Daf ne bu Macky Sall ak ñoñam sàcc nañu suñuy milliards.
Mais jël na exemple ci koo xam ne fan yi dañ ko sàcc 800 millions.
Voilà.
Waaw waaw, foofu laa jëm.
Fa laa jëm. Ak tam li mu njëkk a wax mooy ñi ñuy fay ñi ñuy fay ñiy dóor nit ñi, nu ñu leen tuddee, ñi am doole ñi.
Ba tudd ba tudd waa s'il te plaît.
Ay nervi nervi.
Nervi.
Nervi yi, daf ne nervi yi wax
Nervi.
Waaw.
Waa may ma may ma ma
da ngay bul dagg wax ni daf
Identifié nañ leen.
daaneel.
ne nervi yi xam nañ fi ñu dëkk, xam nañ ñooy ñan.
Bambi Senghor, Bambi Senghor.
Yaa ngi dégg, xam nañ kenn ku ci nekk fan nga dëkk ak fan mooy sa kër. Maanaam loolu artu la pour ñenn ñi nga xam dañ leen di fay pour ñu dogaale nit ak di dóor nit, ñooñu lay waxal. Parce que fii réew mi ñun ñoo ko bokk xalil.
Pare nga.
Kenn ku ci nekk xam nga fu sa morom dëkk. Fa la waxee, bul dagg leneen, waxoo leneen li.
Pare nga. Pare nga. Pare nga.
Dawalal.
Pare nga. Ok. Foofu laay wax ni il faut que nga demee benn intelligence. Je suis pas plus intelligent que lui. Je suis pas plus intelligent que lui. Mais nag aw fas lu mu daw daw du tere ñu làbbali ko.
Làbbali
C'est un conseil d'amis.
Politicien dafa doy waar. Fi ñuy dégluloo askan wi ne dégg ngeen la mu wax. Bu ma sañoon daal mu am yenn moytu yu nga xam ne ci ay kàddu yuy jóg yoo xam ne ëllëg duñ ne kii nitu fitna la.
Macha Allah.
Parce que pas plus tard que yàggul bi mu waxee ne Macky Sall bu naree dëgër na askan wi booloo ñu dem fekk ko ci pala ba. Nit ku nekk sa jëfi tey
Non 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 non, waxul loolu sax de, waxul loolu.
Macky Sall ko fi jëkk a wax.
Bambi,
Bambi doo ko bàyyi mu eggale.
Non,
s'il te plaît, yow
Yow bàyyi ko mu eggale.
bu dee non.
yow yow
De bàyyi ko mu eggale.
Non, non.
t'as pas le droit nga fare benn côté.
Waa kay bàyyi ko bàyyi ko rek mu kii mu wax.
Dañu analyser, t'as pas le droit nga fare benn côté.
Waa kay ku ne am na lu am droit wax.
Bu ma
Non non,
Continuer.
àtte,
kii Khalil.
Waaw
n'est-ce pas?
C'est-à-dire Khalil, c'est-à-dire li nga mujjee
Khalil continuer.
Waa dama la bëgg a wax ni nit ku nekk sa jëfi tey mooy doon sa jëfi ëllëg.
wax ni, non, li nga mujjee wax ni foofu. Waaw. Waaw,
Xam nga loolu.
Gis nga bi fi Ablaye Wade waxee ne policier ay nit dong lañ, buñ leen dóoree taxaw leen ngeen jaamarloo ak ñoom.
léegi li nga
Way la woo dootul fay. Macky Sall bi mu fi taxawee ne Ablaye Wade bu naree dëgër en 2012 nañ dem fekk
Nan ko fekk
Voilà.
palais déloger ko.
Voilà.
Way wu dootul fay la. Kon piège yooyu moom aussi bu mu ci dugg loo xam ne ëllëg dañ ko koy waxee.
Voilà. Macky Sall dugg na ci ba am ba nekk président nag.
Macky Sall dugg na ci, Ablaye Wade dugg na ci, moom aussi bu mu dugg ci piège yooyu foofu laay waxee.
Loolu jig na ko. Waaw kay. Moom tam mën na cee dugg nag.
D'accord.
Fii nekkuñu fi pour di faral kii wala faral kee.
Waaw, mais Khalil, léegi Khalil,
Dañuy analyser ay wax yoo xam ne ku ci nekk li nga wax loolu la ñuy analyser teg ko ci table ji, c'est ça.
léegi Khalil, léegi Khalil, bala ñoo jàll foofu, bu fekkee diglu nga discours bi lépp, xam nga man du ma tooguma du ma Pastef, défendre ma Ousmane Sonko, sama yoon nekkul ci moom.
Waaw.
Léegi su ma jëlee discours bi, boo demee ba ci fin gi, njeextal gi, nee na am nañ ay xabaar ni infiltré nañ ñu, que buñ fi jógee mën nañ dem palais.
Waaw. Waaw.
Nañu xam ne nag ñun li ñu nasoon mooy def suñu daje dem ñibbi. Mais bu dee li ngay wax, bu fekkee diglu nga discours bi, dani président Sall bu insister dinañ dem dajaloo ji waxtaan.
Ok.
Bu dee dañoo faa jëlee sax ndogal boo xam ne ñoo ko jëlandoo, ñu ni dañ koy jëli ji, ñu jël ko fa.
Merci. Aha.
Waaye néewul dinañ ko jëli ji.
Lii la wax.
Waaw, bu fekkee dégg nga.
Waxul loolu de.
Waaw, dama ne xam nga tey, xam nga man bu may wax
Na leer.
Waaw.
Yow doo bàyyi kii eggale.
da nga
Maa nga fa woon.
Ñëwal.
non joxal keneen.
Danga may doo
Ay, ñëwal.
Non non non, joxal keneen, c'est bon.
waaw.
Non, saa tey tàng xol de.
Non non non, c'est bon, joxal keneen.
Seen bi ku ci toog liggéey ba.
Non, joxal keneen, c'est
Non, siège bi am na lu fi ne de.
Non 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 déedéet, mais tamit danga koy bàyyi rek mu eggale parce que c'est
bon. Non non non, dara nekk ci, c'est que
Non, siège bi am na
normal.
on doit se
lu fi ne de.
Non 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 déedéet.
respecter.
Non, mais affronté ko.
Non
Non non non, du
Ah non, affronté ko.
non non déedéet. Yow non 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 sooy
question d'affronter ko. On doit se respecter.
Non non, mais affronté, mais da ngaa wax.
non déedéet.
Non non, on doit se respecter.
Xam nga léegi nii kii noonu la ma def ni ma
Xam nga
Yow ma ne la
aw ma
tey
Waaw, mais affronté.
argument.
non non non, on doit se respecter. Booy wax dafay mel ni dafa am foo féete.
Nee na léegi nii loolu la ma def.
Ñun féete wuñu fenn.
Ah waaw, mais moom ni mu
Déedéet, non non,
Ñun féete
waay ku ne am na mu
parce que xam nga yow tey bi nga
wuñu fenn.
def rek.
Non, c'est vrai.
waxee sànq ci Adji Sarr, bi nga waxee sànq ci Adji Sarr,
Ah
Waa d'accord,
ku la dégg day
Woy sama
ñun féete wuñu fenn.
foog ni da
sooy bu joxal
Waa
ngaa ànd ak Ousmane Sonko.
keneen.
d'accord, dama la bëgg a wax ne
yow moomoo ni yow
Sooy bu joxal keneen. Sooy bu joxal
sol beige
yaa ko war a wax.
keneen.
marron taxul ñu far APR. Ñu waaw, mais dama la bëgg a wax.
Ah yow ko, ah yow bees ma non. Waaye
Ah.
Sol beige marron taxul ñu far APR.
waaye d'accord,
Ñun faruñu fenn.
Dëgg la.
Fi ñu far mooy fi dëgg nekk ak
Dëgg dëgg la fi teg.
Waaw kay.
teel a dànkaafu li nga xam ne ñun Sénégal moo ñu ñor.
D'accord, d'accord.
Jàmm leen fi bëgg de.
Lépp loo xam ne rek nit mu ngi koy wax te mun a, parce que la foule est folle. Fi ngay waxee ak fi nit ki di déggee ak la mu mën a def ak la mu capable ak nit ñu
Si si. Nekkul benn. Si.
Waa diamétralement opposé.
mën a influ ak nit ñu mën a raxee def loo xam ne naka sudul noonu. Man foofu laay woo
Dëgg la.
D'accord, d'accord.
Sénégalais yi, du feneen.
Léegi bala ma dem ci Didi, kon ñëwal ci président Sall nag, nee na kenn mënu fi indi lu dul jàmm.
Voilà.
Réew mi moom ñàkk nañ ko ba pare, te la amoon 2021 dootu am.
Jàmm rek a fi am.
Xam nga njiitum réew, maanaam boroom kër, bu bëggee jàmm ci këram, moom na teg tànkam ci jàmm.
Loolu kay neex na. Jàmm rek la bëgg.
D'accord.
Teg jàmm tànkam ci jàmm mooy woote ak njub te bañ a def tubéyu paate kepp ci boole, bañ a làq say intérêt di
Mooy lan?
Nëbb intérêt jàmbur.
Làq sa doom rek sa doon doom jàmbur.
maanaam say intérêt yi jàmbur sa yoon nekku ci. Yow sa intérêt rek li la arrangé mooy am, lu la arrangé wul amul.
D'accord.
Loolu boroom kër gu koy doxee jël yépp teg ko ci yoon.
D'accord.
Yaakaar naa ne bu jàmm day am, yow yaa ci war a jiitu ba pare na ay ca yoonu jàmm ngi nii, teg naa ci sama tànk, yéen aussi suivre leen ma.
Jaajëf waay.
Boroom kër noonu lay defee, mais nag na jàmm am, na jàmm am ci waxi kese, bu ëllëgee nga def safaan taxul jàmm am.
Merci beaucoup Khalil. Jaajëf. Xam naa ne émission bi ci suba ñamu mag moo la jàpp. Sa naqari deret gii du sees bi.
Ah.
Waaw, xam naa coono yi.
Ñëw mag si Walfadjri.
Waaw, coono ci suba gi la rek moo la jàpp. Didi, président Sall tontu na opposition bi bi ñu waxee ba menacé ko, jàpp ni kat ñoo yor mbir yi. Ñu bari sax nee nañ sawaay bokkat la, waaye bi mu génnee daal nee na leen la amoon moom du amati, te réew mi élection dana am ci nii wala ci nee.
D'accord, damay ñëw rek ci Sonko d'abord. Le fait que seen rassemblement bi ñu amoon fële, di ko ci félicité bu baax.
Merci.
Ndax nag dafa di ndax nag daf di loo xam ne fi ñu ko doon xaar amaana nekku fa.
Waxal bu baax kii.
Lañ daan wax li Olof Njaay di wax, bu ñu lay sëdd si gaalu xaj, fexeel bu ñu la fekk ngay lekk. Ñëpp ñu ngi doon wax naan mu ngi woote safaan, mu ngi woote safaan. Te gis nga ne def nañ li ñuy def ba pare te déggoo xiiroo, déggoo ŋaayoo.
Mukk ci àdduna.
Ñoom am nañ droit am lu ñu naqari ñu génn marche ko, mais pacifiquement.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Mais tamit sénégalais yi dafa am lu ñu umpale que fii seen que Sonko sénégalais la comme ñëpp. Am na ay droit am comme man ni ma amee droit, comme Macky Sall ni mu amee droit. Bu amee lu ko naqari, nga am lu ko naqari, ki am lu ko naqari, yoon la ñu booloo génn wax li ñu naqari. Bu ñëwee tam ci Macky Sall, li nga xam ne loolu la wax que ne élection dina am ci nii wala ci naa, tey dëkk bi jàmm ciy dox.
Man dama naan day fekk ñi ko war a dogal dogal ko pare, moom décidé wul. Sonko tamit mi taxaw ne moom bu jàllul Macky du jàll, buñ demul ñoom duñ dem, moom tamit newul moom mooy décidé.
Ah d'accord.
Donc ku nekk na xam li la war.
Moom ay loi ko tënk daal.
Ay loi ko tënk. Ku nekk ak la la war ak la ngay def. Ñoom loolu du seen liggéey, du ñoom ñooy décider.
D'accord.
Muy Macky Sall, man du ma faral Macky Sall, du ma faral Sonko. L'essentiel ku nekk na ma dégg na nga waxee ak na ma ko interpréter, ci yoon laa koy teg.
Am na solo.
Sonko li muy wax tegu ko fenn, Macky Sall li mu wax tegu ko fenn.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais tam bu ñu waxee ne Sonko moo ne bu amaana bu ñu waxtaanee jubóowuñ, ñu def bu jubóowee suñ biir mun nañ dem fekk ko pale. Dama naan déedéet, damay revenir Khalil ci li mu wax, ndax nag ñëpp buñ nee yow a rek yow a boo bu la ñëpp tuflee su yàggee nga tooy. Sonko dafa nekk homme politique boo xam ne les responsables ñëpp a ko naw, kon bu mu nangu ñëw ba tey di war a yàqu loolu.
D'accord.
Boo déggee gars yi temps yi ñu naan Sonko temps yi gaa yaa ngi yolleeku, gaa yaa ngi yolleeku, dama naan dëgg la, parce que instant bu mu ñëw ba nga xam ne càppaandaw ga la muy andi fitna.
D'accord.
Man dama naan comme li Khalil wax léegi, am na droit conseiller ko conseil d'amis.
D'accord.
Yaa ngi dégg li Khalil wax noonu, dama ko ciy dëggal ngir Yàlla war a sóori lépp lu muy def na ko def ci ni mu ko defee nii, jaarale ko ci yoon te kenn bu mu ko dégg ci lu xam ne waruñ ko cee dégg.
D'accord.
Waaye Macky Sall tamit na xam ne doon nguur wala doon président taxul nga ne lii mooy am par force te tegoo ko fenn. Déedéet, ku nekk daal boo bëggee dégg dëgg kii sooy bu ku nekk xamal li la war, def li la war, boo tëddee nelaw jàmm ne ñooy Sénégal am jàmm.
Macha Allah. Macha Allah. Jaajëf. Suka lu waay neex def président Sall day.
Lu waay neex def, maa ko wax de ba tey.
Waaw.
Ba tey maa ko wax, ci sama yoon la ne.
Man dama laa fan.
Waaw, ma ne ci sama yoon la ne, dama ciy xuus jàll, lu waay neex def.
Waaw. Macha Allah. Yow jàmm rek nga woote.
Président Macky Sall bu ko neexee def. Laay sama kuddu yàmm la laaj, lu waay neex def.
Ayca. Léegi nag président Sall tontu na gaa yi foogoon ni ab ragal la. Ñu bari sax ñu ngi naan président Sall saa yu ñu defee manifestation mu génn dëkk bi ragal la.
Ragal kooku force tranquille la.
Nee na nag élection yi day am ci jàmm. Te gaa ñi bu ñu foogee ni la amoon dana amaat, ñoo ngi nax seen bopp.
La amoon moom dootul amaat.
Dootu amaat.
Non, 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 du tout. Xam nga ndax lan son yi bu benn xale xanaa dofatul, benn mère dofatul sa doom di génn ñu koy rey ci ne man pour man.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw.
Xam nga la amoon bee passé dañoo génn xale ñu am ci 14 morts comme li kii wax Adji Sarr wax sànq.
Waaw.
Am nit de man day maay man de dafa man de bu doon man dama am samay doom do du ma dof mukk, du ma dof mukk di génn samay doom ñuy rey.
Di leen bàyyi ñuy dem.
Waaw kay ñuy dem. Voilà. Nee na la amoon am wax na loolu, xëy na dañoo jël seen li nga xam ne rek moom moo di seen garde moom président Macky force tranquille yeewu nan ndax ku ne sa carte nga am nag son yi bu da ngay xaar ba bés bi ñëw nga
Kon booy dañoo yeewu daal. Mais la daje woon fee li ma jaaxoon ay booy lañ de.
ah
Maanaam la wuy ji woon keroog booy bari nañ fa de.
bu feenee yaa ko wax nag loolu yow la engagé.
Lu la neex wax.
Nee na booy yeewu nañ, kenn dematul.
Loolu
Mais fee booy yaa fa ëppoon de.
yow yaa yow la engagé, yaa ko wax, yow la engagé.
Waaw.
Pour Sonko nag li mu wax nee na par force.
Waaw.
Waaw, mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Waaw, xëy na dafa am argument fu mu ko teg ni bu Macky Sall kiiwul ñoom dinañ def par force ba ñoom dinañ am.
Waaw.
Xëy na dafa am ay argument moom Ousmane Sonko mu sell mi.
Ba ca kii Bart nee na Bart bu ñu man ma ne ba génne ko ci mairie bi dinañ génne président Sall ci palais bi.
Waaw, loolu dégg naa mu koy wax. Dinañ del génn. Waaw, ba tey loolu na ko def, mën na koo def moom Ousmane Sonko.
Président Sall ci palais bi. Mën na ko.
Ba ma dem génn na dem génne président Macky, loolu da koo mën moom.
Yow joxe woo sa xalaat fi mu toll nii de.
Waaw, baa ma waay fii wax rek a fi ne de, waaye ku nekk sa kër boo ku nekk sa nekk xam yaay kan de, xam ki la mën.
Xam ah d'accord.
Waa kay.
Ayca. Jaajëf Alaaji, noo gisee ñaari discours yi ginnaaw Yewwi bi ñu defee seen discours ba pare ba ñu baree bari ni way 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 gaa yi jël nañ ndam li. Président Sall nag moom itamit jóg na àddu daal ci mbir yi ni leen daal bay boo ngeen teey ndax ki ngeen foog ne ragal la du ragal te réew mi ay sart moo ko tënk te jàmm moom dafay am.
Waaw, xam nga sànq da ngeen a wax, Khalil expliqué na, wax na ñetti wax, wax na ay wax yu topp ay kilifa. Muy Ablaye Wade bi mu ne policiers yi ay nit lañ, kuñ ci dóor fayul, binduñu fenn ci constitution Sénégal fu ñu wax ne am ngeen sañ-sañu di dóor nit ñi. Li mu wax lépp dëgg la, amul fuñ ko bind, donc kuñ ci dóor fayu leen. Li tax waxu Ablaye Wade bi nuru wax joo xamante ni bi teguwul ci yoon, maanaam li mu wax dëgg la, waaye dafa jëf lu waral président Macky Sall wax loolu moom it.
Waaw. D'accord.
Président Macky Sall tamit Li tax waxam jooju mu waxoon ne Ablaye Wade bu continuer di résister, mënta résister volonté peuple bi, li mu wax dëgg wér péng la. Bu continuer di indi ay njuuj njaaj, dañ koy fekk palais déloger ko. Loolu waxu dëgg la. Waaye moom dafa toll moom it ci jëf jooju tey. Kon wax ji dëgg la. Du question fitna. Bañ koy wax ki nga xam ni moom mooy yee fitna, mooy kiy def naka su dul noonu.
Voilà.
Il faut ñu xool ana kan mooy yeekatu fitna.
Kon bu ñuy aayee fecc, bu ñuy aayee fecc, kon nañ wax kii tëgg mu bàyyi tëgg mi.
Entre Très bien.
Waaw.
Parce que bu fekkoon te ni bi Ablaye Wade lañ ko tegoon ba tax mu wax wax jooju, doxaleewut noonu, kon Macky Sall du wax loolu. Waaye dafa doxalee noo xamante ni moo tax Macky Sall daal di wax ne bu continuer ñu fekk ko palais. Sonko tamit bi muy wax loolu day delloowaat bal bi ba tey, ñoom ñëpp dañuy delloowaat bal bi ka nga xam ni moom wax ji. Tey nag Sonko kenn mënugu koo àtte parce que yoragut ñoom li ñu yor.
Ah, d'accord.
Bu yoroon li ñu yor ba noppi nag doxalee noonu, ñu soog koo mën a àtte. Kon wax jooju du question waxu yee fitna. Leneen li am, gis nga son yi.
Alaaji.
Ñii ñëpp tey ay xale ñoo xeex ñàkk seen bakkan pour Macky Sall jot ci nguur.
Maa la wax.
Tey ñii di wax naan bu kenn génn, bu nit ñi toogoon du ñu jot ci nguur gi.
Waa, dëgg la.
Kon nit ñi dañoo génn ba ñu jot ci nguur Te nit ñooñu génnoon ba ñu jot ci nguur gi ñu dee, tey bu ñu delsi woon am gàcca, dinañ ne ñii jaruñu woon ñu leen di xeexal.
ñoom ñoo génne woon booy.
Parce que la ñu nekkoon, la ñu waxoon nit ñi doxaleewuñ ko ba tax tey yeneen nit di génn. Léegi nag ndax dañu war ne yàcc daal ne waa bu kenn deemati def dara, nañ leen bàyyi. Wa ilaa nit ñi ndax dañoo war a continuer di xeex jot li nga xamante ni bii tey dañ koo war a jot muy yoon. Nit ñi dañuy jekki-jekki porter seen espoir ci jénn jëm. Macky Sall nit ñi dañoo porter woon ci moom espoir jox ko. Ablaye Wade nit ñi dañoo amoon ci moom yaakaar mu jaral leen ñuy xeex. Sonko mi tey nit ñi dañoo am ci moom yaakaar mu jaral leen ñuy xeex. Yaakaar fekk mi ngi am, nit di jalgati, xeex dina am.
Si.
Kon boog il faut ñu def très attention ci ana kan mooy ki nga xamante ni kii mooy yee fitna. Leneen li nga xamante ni bii mooy li am discours bi ñu discours.
Waaw.
Xam nga tey conseil constitutionnel jël na décision boo xamante ni bii kenn mësu ko gis ci àddina. Ñi ci ànd defe naa ni bariwul.
Waaw.
Waaye jël nañ décision boobu. Te décision bi boo ko xoolee, dogal bi ñu jël, dogal la bu nuroo jaxase.
Waaw, jaxase lu ciy jaxase?
Li tax mu nuru jaxase, mi ngi mel ni tey ñu ne équipe nationale bu Sénégal de suspendre nañ titulaires yi.
Waaw.
Remplaçant yi ñooy fubal. Titulaires yi ne ñun buñ narta fubal, Match du am.
Match du am.
Day mel ni kon remplaçant yi dañuy perdre seen valeur, maanaam amuñu kii.
Yéene wuñ titulaire yi.
Loolu mooy li nga xam ne moom mooy décision bi nga xamante ni man dama naan laar na pour jaxase.
Dëgg la.
Par jaxase coalition bi.
Titulaire yi dañuy commencé ni kon ñii dañ leen a xeeb.
Waaw, loolu lañ bëgg a dugal. Idriss Seck bi mu génnee loolu la wax, foofu la joxoñ daal de ñoom xanaa kon kii wuñu seeni remplaçant. Idriss Seck foofu la joxoñ.
Si.
Moustapha Niass foofu la joxoñ.
Xam-xam na.
Donc ñoom ñi ngi ñëw di wax wax joo xamante ni bi c'est pour jaxase leen ñoom ci seen biir. Léegi nag ñii tamit bu ñu leen waxee rek ne leen titulaires yi ñooy remplaçant yi ñooy dem, ñee duñ dem, ñu nangu ko, xam nga lan la ñuy kii?
Waaw.
Dañ naan ah comme que nangu nañ léegi jeex na, daan ne leen wut leen foofu ku kii. Man defe naa ni benn kii Yewwi li muy xeex mooy, parce que man bi ma dégloo discours Aïda Mbodj li ma ci gis mooy Yewwi moom day xeex, dana dem ci ay élection.
Waaw. Waaw.
Mais dina dem ci élection, mais li muy xeex ni di tegaat yeneen mbir di xeex, c'est pour photo Ousmane Sonko des ci li nga xam ne mooy seen bulletin.
Ah d'accord.
Loolu mooy jàpp naa ni loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy xeex.
campagne ko.
Parce que ñooñu ñëpp tey kenn ci namut député. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy titulaire yooyu tey.
Waaw, dëgg la.
Namu ñu nekk député.
Déedéet.
Parce que ñoom am nañ beneen gis-gis bu gën a rëy député.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Si si.
Am na ñoo Sonko mi tey biñ koy boole ci liste yi pour mu nekk tête de liste nanguwu ko woon. Dane woon Ziguinchor doy na ko. Tey boo ko ci génnee déchargé nga ko loolu. Moom la ko yitteel mooy Ziguinchor bële mu def fa ay résultats. N'est-ce pas?
Si.
Donc nag mais il faut que ñu continuer xeex parce que affaire yi politique la. Jéego politique, il faut que ñu am wax yoo xamante ni bii tey il faut nga wax ko ki nga nekkal, ki nga jàkkaarlool pour mën a am lenn li. Mais bu dee da ngaa bëgg di politique di nooyal naan nii lu ñu wax nga ne macha Allah amul problème ak kii, gars yi dañuy jaar sa kaw doo fi am dara.
Maa la
Ñi ko fi def gis nañ leen. Khalifa Sall fii la ko fi def. Di jaar mbir yi ñuy wóolu ci yoon nuñ ko def.
Ñu nappaaje
Karim Wade fii lañ ko woo. Mu jóge bitim réew ñëw.
Ñu dugal ko ci loo xamante ni bii leer na ko ni mënta set. Da ngay takk far force bi muy génn ndax dara leer na.
Déedéet.
Donc il faut que nag ñu daa dee def attention ci yenn yi.
D'accord.
Bañ a jàpp ni que réew mi bu ñu bëggee ñu dem tamit nañuy xoolante ci bët di waxante li nga xamante ni bii mooy dëgg. Dëgg dëgg rek la.
D'accord.
Mu du soppeeku.
D'accord. Dëgg-dëgg la ci 3 minutes yi des. Léegi nag président Sall moom baj-baji na, maanaam yëngatu na pour wane ni nag la ma waxoon ba léegi mi ngi ciy des, muy réew mi moom fii ak mi ngi ne ci loxoom ci jàmm rek lay nekk. Maanaam daal ku fi yëngu-yëngal, maanaam teg na ay mbir yoo xam ne moom dinañ ko régler. Beneen bét nee la amoon nañ xam ni mars 2021 dootul am.
Waaw, loolu la wax lay doon rek parce que du ñëw waneek ragal wala wane kii. Il faut que mu wane ni li amoon du am, li amoon bi muy am munu ci dara.
Du ragal nag, du ragal, du ragal, non du ragal nag, du ragal.
Ma ne li amoon bi muy am munu ci dara.
Waaw. Bi noonu neen dañ leen a bettoon.
Non, bett ñu leen, ñoom ñoo teg li ñuy teg lépp nga lay ban bett.
Ah kay, booy jékki-jékki fël fii ba kii ak jëkkëram ji daw dugg wal fajiri fii.
Waaw, mais c'est que xam nga loolu mooy son bu loolu moom mooy cuune.
Ah waaw waaw, bett.
Waaw, man c'est que bon état parce que waaw da nga may déglu rek son bu wallaahi man toog naa fii, ñii duñ ma bàyyi ma fen.
Kii biñ koy dàq mook jëkkëram ñi daw dugg wal fajiri foogu ko woon, dañ ko bett. Alaaji mbetteel day am. Ah waaw.
Modou Diouf fii lañ toogoon fii di waxtaan fii ci bureau bi fii Walfadjri.
Waaw.
Ñoom Oustaz Assane ñee yaa rob ma ne leen Sonko du Karim du Khalifa. Bés buñ ko laal barki Alxuraan ñoom ñëpp ñu ngi may seede mën nañ ko ma ne leen du Karim du kii loolu ma xam nag gars yi xam nañ ko.
Waxoon nga ko avant yi.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Ma ne leen du Karim du Khalifa buñ ko laalee mënta mel noonu.
Ok.
Mais nag sooy bu manifestation boobu aussi dafa raxoon de.
Ñu ne ma non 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 bañ ko laalee ñoom ci seen bopp.
Waaw.
Daa fekkoon nit ñi xiif,
Lu mu raxoon?
Lu rax?
daa fekkoon nit ñi xiif, nit ñi xiif, ñu nekk ci ñu nekk ci
Dafa raxoon de. Fekkoon na nit ñi xiif, fekkoon nit ñi di sonn ci tëj bi ñu leen di tëj,
Xam nga
ñu nekk ci couvre-feu,
fekk nit ñi di galéré,
yéen da ngeen di nelaw yow la fekk nga
nelawuñu.
fekk fekk
xiif.
Waaw.
fekk fekk fekk.
Bu ko génn guddi mu tëla.
Léegi nag ñu dajale loolu yëpp, li ñuy wax tombé waral ay gaaf
Bëgg a génn guddi mu tël ak bëgg a waaye yow couvre-feu bi ñu
Loolu mooy
tombeeg yooyu, ñu
tëj ko.
xalal sooy bu
xëpp lépp nag jógandoo
Waaye yéen
sooy bu
xool lu metti, loolu moo koy jox
Waaw.
sooy bu
benn ampleur bi.
Alaaji.
Voilà.
loolu kii di wax nii. Yaa ngi dégg? Ñi koy wax sax gëmuñu ko. Buñ ko gëmoon lii ndaw si wax sànq kon dinañ ne dinañ jéem a lijjanti mbirum Sonko.
Waaw.
Ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko. Manifestation bii am ak li ñu manipuler yépp pour nit ñi duñ bari.
Waaw.
Ba Sonko wootee gis nañ la fa xew.
Duñ génn.
Te xoolal gis nga loolu yéen ñii seen genre yéenay
waa Casamance tamit ñëw nañ,
Louga, Tamba, ñëpp a ñëw.
nelawloo kii
Waaw.
waa Casamance ak Tamba ñëpp a ñëw ak Thiès.
bi. Waaw, tout le monde ñëpp a ñëw, sénégalais yëpp a ñëw, ay
Non, sooy bu nee na ay xale fa nekk,
Ah?
sénégalais ñoo fa nekkoon, sénégalais
moo wax léegi ay
Ay Casamance
yëpp a ñëw.
xale fa nekk.
Ña fa nekk ba pare lu doy waar lu mës a am ci manifestation Mame Bambi,
ay xale yi na xool leen muy lan,
Waaw.
muy manifestation boo xam damaa gis ñu teg café Touba, teg ay xasida di maye ndox.
Waaw. Parce que pacifique lañ wax.
Jàmm.
Paix lañ woote, jàmm rek lañ woote.
Loolu dafa garaaw de.
Est-ce
Wax soxla.
est-ce que foofu la dañ doon jaay?
que ñi fa ñëw yëpp du café Touba beeg ndox mi moo leen fa andi?
Ñooñ dañoo ñëw ba yegg si soog ko faa gis.
Non non, Xalil
Ñëw ñu bàyyi.
Bu doon dañ koo publicité ne manifestation bi day am café Touba ak am kii bu boobaa
Mais loolu wax nañ ko
non, Xalil aay na.
dinañ ko wax.
avant. Xale door.
Loolu lépp wax nañ ko fi, lépp am na fi
Non, Xalil aay na nag. Xalil neen est-ce que du café
Day
de.
Touba ak ndox ma café Touba ba café kaas 10 dërëm,
tappale rek.
Waaw.
ndox 10 dërëm moo la yóbbu fële.
Loolu imprévu la.
Waaw, mais am na ñoo xam
Nga gis ko kaas ku jël avion, am na ñu
Waaye yow
mais sooy bu yow bi nga
jël avion ñëw.
Ñi doon joxe ndox te Yàlla tax na lii daa meloon ne màggal Tuubaa booy dem ci dañ lay forcer café geeg meem gi
non, xool ñi ay xale la, xool leen.
Waaw.
Yow bi ngay xale da nga doon bàyyi seen kër ab laax nga dem marqué ji ngénte.
ak man leen dina la lekkal.
Loolu moom c'est esprit sénégalais.
Waaw, fu ngénte am ba xam am na laax nga dem.
Maanaam ne fi ñukk loo mën a amal sa bopp, dem fu ñu koy mayee nga dem rang. Loolu moom c'est l'esprit sénégalais.
Macha allah.
Da ngay bàyyi sa kër ndogu dem ci mbedd yi ñu lay jox café ak nangam nangam.
Jeex d'accord.
Bari na ñoo xam ne café Touba beeg ndox bi moo leen fa yóbboon am ceetaan moom foo ko woote di nga doyle.
Dëgg la.
Xamoon ndax yow lañu wa.
Waaye léegi nan lay passé jóge Touba?